Xam nga jamono bi nga xam ne puissance bi mi ngi Irak. Puissance islamique ay 600 ans après yonent bi, 6 siècles après yonent bi, wala 5 siècles après yonent bi, nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi, entre croyants yi, entre musulmans yi. Ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim Ibnu Hakim. Moom la ñuy wax le prophète voilé. C'est franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku.
Ah, ci seen loge yi.
Loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. La loge du prophète voilé, al muqanna, ñoom noonu lañ koy waxee.
Al muxanna.
Ah, mooy borom le masque. Parce que daraan sol benn masque, kenn du gis kanam gi.
Daan masqué wu.
Daraan masqué wu. Rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yéefar. Xam nga bi yonent bi génnee àddina, ñu ne kan moo koy remplacer, automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawara di xool kan moo war a remplacer yonent bi, te woowuñ ci Abou Bakrin, woowuñ ci Omar. Abou Bakrin moo ne yonent Omar nañ dem ñu teewee ci waxtaan wa.
Allahu akbar.
Ba ñu polémiqué, ñii ne Abou Bakrin moo ko war a remplacer, ñii ne Omar moo ko war a remplacer, ñii ne Ali moo ko war a remplacer, ñii ne Osman moo ko war a remplacer.
Kenn koy samp sa mbër.
Ñu ne yéen ñi ne Abou Bakrin, lan moo tax ngeen ne Abou Bakrin na ko war a remplacer? Waaye ñu ne Abou Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm Rasul. Abou Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq, ki dëggu. Abou Bakrin kat bi yonent bi di riñaan moom la àndal, moom la doon dégg baatam. Ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. Xam nga kon am na ay preuve yu leer. Waaye Abou Bakrin moo ko war a remplacer waaye.
Ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, Omar la. Ñu ne tax ngeen ne Omar la? Ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu Yàlla doon yónni beneen yonent, Omar lay doon. Parce que yonent bi moo ko wax.
Waaw waaw.
Yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd.
Day daw wallaay.
Yonent bi moo ne bi mu demee aljana ne gis na fa kër goo xam ne làmp yay tàkk, nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. Ko Omar moo moom kër gi. Jaaduwul ci man Yàlla, warul. Ñu ne ko Yàlla mu di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah. Loolu de la Yàlla wax.
Leer nañ.
Néew ma la Ibnu kenn nee na nag, néew ma la xaddis bi wér naag wérut. Dama ne la Yàlla moo wax ci Alxuraan ni man Yàlla jaaduwul ci man, warul may mbugal ay nit de tant que ñoom ñi ngi wax astaxfirullah.
Te xam nga waxu Yàlla boobu xasee taxaw.
Waay sëñ bi.
Beneen wax, parce que Seydina Omar bu masa bu yonent masaan wax dara, danaan ko yaa ko wax wala Yàllaa ko wax. Mun ko loo ci jublu? Mun ko bu dee Yàllaa ko wax moom amul lu ñu ciy xool, dañuy def. Mais bu dee sa waxi bopp nag yow dañuy xool ndax ay borom xel lañu.
Exactement. Léegi nag yow waajooju Yàlla wax la lu mel noonu, nit dikk man ma ne la non, c'est que c'est-à-dire il faut nga xam ni loolu du bidaa la, du sut. Nga ne ban bidaa lu nga ne ko lu sama yoon ci bidaa la du bidaa la, Alxuraan ma ko sant, nga naan ma bidaa la.
Wax dëgg Yàlla.
Yow dikk naan la bidaa la, xadis bi wérut, xadis ba damaa soxla xadis bu wér foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Alxuraan bu ne fàng damaa soxlaati xadis sëriñ bi.
Wax dëgg Yàlla.
Man kay lu lëndëm kay lu lënt laay wëri xadis. Lu Alxuraan indiwul ma wëri ko xadis, wala lu Alxuraan leerul lim ci wax nii la ak nële la, loo xam dafa ambigu, ma ne ah kon nañ seet xadis.
Ba xam ne la.
Waaye Alxuraan wax ma loo xam ne wax joo xam ne amul dégg, amul firi, amul noo koy déggee. Dama ni jaaduwul ci man Yàlla, warul ma di leen mbugal fekk ñoom ña ngay wax astaxfirullah.
Waaw waaw.
Man ma dem ca place ba mu jekkee, ca jàkka ja mu rafetee, dara ba nga xam mooy néegu Yàlla, te Yàlla ne dee leen toog ci sama néeg boobu doo fa tudd, moo ma ko wax. Ma dem fa ca heure ba ma ko wax, toog fa di wax la ma sant, nga dikk ni ma sëñ bi ngay def bi daal. Man la foo ko teg, nga naan ma noo gisuma ko ci xadis.
Du ma la déglu.
Yow nit nga.
Du ma la déglu.
Non mais xam nga lan moo ma metti? Mi ngi mel ni sëriñ bi, président Diomaye génn ni bu subaa wàññi nañ ceeb bi. Moom ma dikk ni la non man gëwuma ko. Ma ñun ñëpp ñu gis ko ci télé bi, président Diomaye daan ni eh bu subaa dañuy wàññi ceeb bi. Ma la non man gëwuma ko parce que gisuma ko ci journaux yi.
Ah, loolu la
Noonu la mel. Yàllaa génn wax ni fàng mooy président bi moo génn wax. Ñëpp di ko dégg muy Alxuraan. Nga ne ko noo wedd gëwuma ko. Ñu la tax nga gëwuma ko? Nga naan parce que non dégguma ko ci journaux yi. Yow nit nga. Journaux yi mooy hadis di.
Wax dëgg Yàlla.
Mooy journaux yi, te journaux yooyu wérul à 100%, nekkul loo xam ne xaqul yaqin la. Dañu ay nit a natt ci seen xel. Ba jàpp ba dajale. Xam nga léeg-léeg gis nga ku naan la diine du xel. Diine du xel. Yooyu yëpp ay forme dajjal la pour sànq la, pour dérouter la.
Kon su ma la bëggee dégg, kon ñi nga xam ne dañuy woote woo diine, nekk ci diine, nekk ci jàkka yi di xutbaak di waare, kon ñoom seytaan la ñuy liggéeyal.
Seytaane li ñuy liggéeyal, mais inconsciemment ci biir diine, mais ñoom yëguñu ko, xamuñu ko.
Ci biir Ah, ñoom yëguñu ko.
Ñoom xamuñu ko. Ñu 99% yi ñoom xamuñu ko. Dañoo jot ni ndeysaan xamuloo ni ñu bari ci ñoom ragal Yàlla ak bëgg diine bu baax moo leen jëme ci loolu.
Ah.
Ah, parce que seen fit la nit di yóbbu.
Danañu dalal seen xel, dañu leen di gëmloo ni la li ngay def bidaa la, boo koy def dem safara. Nga tiit daal man daal bu ma jël risque, comme dañ may wax ni ma lii bidaa la, wóorul, bu ma jël risque. Fekk lam lay def loo mooy bidaa.
Allahu akbar.
La ma lay wax loo, boo demee ci moom ni ko waaw léegi jox ma yu baax yi ma di ko def, sunna yi moom yu ñàkk fayda la lay sant, yoo xam ni doo taxaw yow man xiyaam dina laaj Yàlla, dina laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa sikkim dafa xonqam dafa vert, wala sa tubéy ci sa óom la yem, wala ci say ndojor la yem.
Soxlawul loolu.
Doo fa taxaw yow man xiyaam Yàlla di la laaj mukk ban soccub daqaar mooy ban soccoy sunna, nga naan ko non, soccub daqaar mooy sunna, ki ne déedéet, ngeen di werante ci socc, wala ngeen di werante ci sikkim, wala ngeen di werante ci tubéy yu cëkk ak tubéy yu gudd ak yu gàtt, bii mooy sunna, bii du sunna. Loolu mooy diine. Ñaar nit lañ. Yaakaar nga ne Yàlla yooyu ko intérêt yi nii pour que ngeen yooyu yonent bi yooyu lay jàngale ko ngeen. Non, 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 parce que loolu seytaane daf koy def pour indi leen ci débat bu faux, indi leen ci benn débat bu amul benn njariñ, tekkiwul dara, du tax ngeen am ngërëmal Yàlla, du tax seen diine baax, du tax diine rafet. Mu ngeen nekk foofu di polémique, tardé, am ngeen di retard, retard bi nga gis, tardé nga gis jullit tardé ko ci àddina bi, looloo ko waral. Parce que dañu leen ay faux débat ñu nekk ci. Sunna la du sunna, hadis bi wér na wérut, sunna bi ah suba ji fii la war a yem, non non, soccub daqaar nga war a soccoo, déedéet, soccub gura. Ngeen perdre seen temps ci foofu ba màggat, bu ngeen xam dara, àddina bi dem. Ay seytaan di bind leneen, du ngeen mas a jariñoo alxuraan ji ngeen yor parce que du ngeen ko jàngat. Du ngeen mas a jariñoo Yàlla dëgg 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 parce que demu leen ci xaqiqa, demu leen ci en profondeur, demu leen ci li alxuraan santaane. Kan moo gën a seytaane? Alxuraan ni faa nga wax, kan moo gën a naafiq kooku nga naan ko xadis bi lu mu ci wax? Xadis bi Yàlla dafa mas am fu Yàlla santaane ci alxuraan ci àddina yi da leen waaraate ci xadis, mas nga koo dégg?
Déedéet.
Fa zakkir bil qur'aani, Yàlla la Yàlla santaane. Fa zakkir, na ngeen di waaraate, ñu ne ko ci lu ñuy waaraate, mu ne bil qur'aani, ci alxuraan.
Wallaahi wallaahi.
Waaye santaane da ngeen di waaraate ci xadis. Léegi nag nit kooku dikk moom, boo ne ko Yàlla nee na, mu la noonoo, xadis bi lu mu wax. Kooku alxuraan la bëgg a supprimer, maanaam seytaane buntu boobu fi mu bëgg a jaar mooy alxuraan la bëgg a écarter. Écartement mooy da koy isolé, mooy daf fiy nekk ni ñum, mais kenn dootu ko jariñoo. Alxuraan dafay nekk ni ñum mu nekk téere, mais dootuñu ci jariñu, dootuñu ci xalaat, duñ ci recherché.
Dootul nekk
Dootul nekk référence. Léegi sunna bi ñuy jël nga xam ne aw ñal la, Pënd la boo xam ne dafa bëri ay ñal, kenn xamul fu mu jëm, ci la ñuy nekk ñun ñëpp ànd sànko.
Xadis la ñuy wax rek.
Est-ce que dégg nga ngir Yàlla wax?
Kay, dégg naa la, te xam nga am bu dee xadis yi ñu bëgg a sukkandiku ñoom tey man naa maa dégg arab man.
Waaw.
Tëgg sama benn xadis boo xam ne boo ko gisee da nga naan.
Mais dañoo bind ay junni junni faux xadis, loolu ñëpp xam nañ ko. Génne nañ fi il y a quelques années ay junni junni faux xadis yoo xam ne jàpp nañu ni wérul, yaa ñu jàpp ni wér la, xel moo ko wéral. Xam nga mooy attention, mooy côté boobu tamit nañ ko bàyyi xel. Mooy kii naan la diine du xel, diine du xalaat, diine ay texte la. Xam nga bu la waxee loolu da nga naan waaye kat li mu wax dafa mel ni dëgg la, te day kàcc, waxul dëgg. Diine xel la ak xalaat.
Waaw.
Yàlla foofu la invité nit ñi, dee leen xalaat.
Parce que Du ngeen des.
borom xel yi laay waxal. Xanaa du ngeen xalaat? Ki gën a yées ci yéen, bi ko Yàlla waxee, ki gën a yées ci nit ñi, moom Yàlla ko wax de. Ki gën a bon ci sama nit ñi man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Ci man Yàlla. Ki gën a bon ci nit ñi, ki gën a yées ci man Yàlla, ñu ne ko Yàlla kan la? Mu ne mooy ki nga xam ne summun bukmun lazina laa yaqiluun.
Wallaahi.
Dafa lëntëmal xelam, lëndal xelam, nangu la xellu, nangu la xalaat. Nit dikk ne la diine du xalaat. Xadis bi nga gëm, ay xalaat moo ko gëm, moo ko wéral, parce que ña la ko bindal gisuñu yonent bi, seen baay gisul yonent bi. Est-ce que dégg nga ngir Yàlla ma lay wax?
Dégg naa la.
Ñi la wéralal xadis bi ne bii wér na, bii wérul, seen xel lañ sukkandikoo ba wéral ko, seen xel lañ sukkandikoo ba ñàkk wéral. Mais ñoom ci seen bopp gisuñu xadis, gisuñu yonent bi, seen wayjur gisul yonent bi. Ñi ko wéral dañoo toog nii rek dégg ay nit xadis yi bare, ñu ne tee ñoo def mën a enquête, ay nit yu baax lañu, ay jullit yu Yàlla yu baax yu slaab, ay nit yu Yàlla pire lañu yu dajaloo dem ci seen xel ni kon léegi nañu jéem a mëne benn enquête, seet yi nga xam ne niiru na lu jub ñu jël ko, seet yi nga xam ne niiru lu jub ñu bàyyi ko. Loolu xel la.
Ah kay, xel la de.
Ñëw dikk ni ah sëñ sa sëñ jàngam dégg nañu mën na xadis, ñu dikk ci moom ni ko sëñ bi dégg nañu mën nga xadis, ñu def benn enquête de moralité. Ah waaw, moom ndax xame ngeen ko wax lu dëgg? Déedéet, moom kay li nga xamee mooy ku dëgg la, lu mu wax dëgg la, nangam nangam. Enquête de moralité bi jàll, exemple ci tënk mu gaaw. Ñu dikk ni ko léegi nag yow sëñ bi dañoo dégg ñu ne mën ngay xadis, mu ne waaw. Ñu ne ko xadis bi foo ko jëlee? Mu indi silsila bu leer. Sama baay laa ko jëlee diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci baayam diw, mu jëlee ko ci yonent bi. Ñu ne ah silsila boobu kat leer na. Ñooñu xam nañ leen. Léegi waxal xadis bi. Mu wax xadis bi, ñu dégg natt ci seen xel ne ah xadis bi daal mel na ni jub na, parce que dëppoo naag sunna, dëppoo naag alxuraan ci aaya sàngam, dëppoo naag charia ci aaya sàngam. Maanaam ci attewu ci seen xel moom la ñuy atte ba ni kon bii nañ ko boole ci xadis yi wér, ñu wéral ko. Ay nit ñoo utiliser seen xel wéral xadis. Dañ bàyyi xel loolu.
Ah kay.
Mais amul ordinateur boo xam boo dugalee hadis bu foo mu sauté, wala liquide boo xam ne boo ko sottee ci hadis bi mu jël benn couleur bu kii, comme ni ngay testé drogue. Nga xam ne koy dugal am benn mélange, mu jël benn couleur bu mauve, ñu ne ah bii drogue la.
Bi mu tegal na leen bi moom cocaïne la. Bu ci defee liquide bi jëlul couleur boobu, ñu xam ne du cocaïne. Amul loolu, amul ci hadis de. Amul ordinateur boo xam boo ci dugalee hadis bi tàpp cak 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 cak, danaan tëf signalé teet teet faux hadis, ñu sotti ko. Amul.
Waaw, déedéet.
Boobu donc ay nit a di utiliser seen xel. Nit ki ne diine du xel. Xamul tax loolu? Parce que dafa bëgg a lekk sa xel, dafa bëgg nga doon ka ak kànkar, dafa bëgg nga nekk ab xutambal boo xam ne dof boo xam ne doo xalaat. Moom ñu téye la nag, ñoom di la manipuler ci nu leen neexee, fu leen neex jëmale. Seytaane téye la, lu ko lu mu la bëgg a gëmloo, gëmloo ko. Boo xam la diine du xalaat, bul xalaat yow, diine du xel. Te Yàlla wax ni boroom xel yi mooy ñiy zikkar.
Al ulul albab.
Waaw, inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi layli wa nahaara la ayatin li ulul albab.
Wallaahi.
Te loolu la wax.
Waaw.
Nga ne ko Yàlla, ñan ñooy ulul albab, ñan ñooy borom xel yi? Mun la mooy ñi nga xam ne ñoom allazina yaskuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna.
wa qu'udan wa ala Wallaahi.
Gis nga ñaar yi ma boole moo ma neex, zikkar ak xalaat.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Bi nga ne ko Yàlla, ñan ñooy borom xel yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne ñoom kat dañuy tudd Yàlla ci bu ñu taxawee ak bu ñu toogee, waaye même bu ñu tëddee ñu ngay tudd Yàlla.
Wallaahi.
Ba pare nag ñuy def ay réflexion, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi.
Wallaahi.
Ba tax mu ne rabbana ma xalaqta hada batila, Yàlla bindoo li ci neen.
Wallaahi.
Kii de la Yàlla santaane. Nit ki ne non non, diina du xel, bul xalaat. Boo bàyyee zikr rek dee. Yi fi jaar ñëpp zikr lañ daan dundee. Nit yi wa malaayka yi jiitu yëpp zikr moo nekkoon seen affaire.
Alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub.
Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Loolu ni mu leeree, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla, ci zikr la xol di dundee? Loolu la Yàlla wax. Yàlla, n'est-ce pas?
Wallaahi.
Est-ce que di nga wax yow ngir Yàlla? Yàlla, n'est-ce pas que yéen xanaa yéen, n'est-ce pas que ci tudd Yàlla la xol di dundee?
Allahu
Ñu ne ko waaw. Mu ne ko loolu koy mooy kon lu ngeen di xaar? Dekk dee leen ca, sax leen ca. Malaayka yi loolu lañ nekkoon, wa taral malaayikata taafina min hawlil arsh.
Wallaahi.
Ñuy sàbbal seen borom. Iblis comprendre na loolu, mu jël benn loo bu ndaw, tuddee leen ay jullit, déguisé leen, ñu dugg ci biir jullit yi, ñëw woote ci lislaam, jéem leen a wàccee ci raay boobu, gëmloo leen ay futilités yu tekkiwul dara, ngeen noonoo ci seen biir di rayante ba àddunay tukki. Léegi nag li ma bëgg a wax mooy loolu fu mu cosaanoo, nu mu ci duggee, moom nga ma laaj ci commencement bi, nu ñu duggee ci biir diine.
Ñu mu ci duggee.
Depuis bi fi yonent bi nekk sallallahu alayhi wa sallam, yéefar yooyu ak yahuud yi ak naafiq yi ñu ngi ci seen biir di créer la zizanie, di jéem a xool nu ñu leen tase, di indi créer ay clan, dikk ni non, lii du yoon. Moo tax yonent bi dafay jógee tey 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 ci suba si rek conflit yi commencé.
Maa la ko wax.
Ñeenti saaba yi nga xam ne ñooy piliers yi téye àndoon ak yonent bi, diine islam, kenn ku nekk am na ñu la indil benn philosophie, ber la, fexe ba décalé la. Ni ngay gisee ay suñuy sëriñ, ay taalibe yu saay-saay yu seytaane fexe ba teqali leen.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu saaba yi sax dañ leen ko def.
Maa la ko wax.
Seytaane am na doole yu ëpp loolu.
Maa la ko wax.
Ay nitam moom, seytaane ak nitam am na doole yu ëpp loolu. Dina fekk ñaari wàllu yu bokk ndey ak baay, seytaane dugg seen diggante ba teppa séparé Mën na ko.
Maa la ko wax. Wallaahi.
Moo tax
Seydina Ali ak Sayyidatuna Aïcha.
Aïcha, xoolal ñaar ñooñu.
Jàmmaarloo xeex.
Kii yaayam la, yaayam la. Seydina Aïcha yaay la, yaay la ci Ali ibn Abi Talib.
Wallaahi.
Baayam la. Yonent bi du bu ko bul def ni bul def jàppee ni frère Aliou la, considéré comme baayam parce que da koo yar.
Azwaajuhu ummahatul mu'minina.
Ummuha Effectivement.
Loolu
Même boo indiwul kii boobu nga xam ni mooy xaqiqa bi, mooy soxna si yonent bi, seeni yaay lañ. Même boo jëlul loolu, yonent bi dafa yar Aliou comme doomam, donte na rakam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon donc soxnaam yaayam la.
Dëgg la.
Mais pourtant séparé nañ leen, fexe nañ ba séparé leen.
Maa la ko wax.
Fexe nañ ba ñoom ñeent, kenn ku ci nekk ñu écarté la, isolé la, isolé. Mënuñoo fexe ñoom ñu bañante, mënuñu ko, waaye fexe nañ ba isolé leen.
Ba amatuñ benn connexion boo xam ni.
Amatuñu connexion. Bi Abi Bakr Sadiq ñëwee, xam nga bi yonent bi génnee àddina, ñu ne kan moo koy remplacer, automatiquement ña ngay réunion ca Madinatul Munawwara di xool kan moo war a remplacer yonent bi, te woowuñ ca Abu Bakr, woowuñ ci Omar. Abu Bakr moo ne yonent Omar nañ dem ñu teewee ci waxtaan ba.
Allahu akbar.
Ba ñu polémiqué, ñii ne Abu Bakr moo ko war a remplacer, ñii ni Omar moo ko war a remplacer, ñii ne Ali moo ko war a remplacer, ñii ne Osman moo ko war a remplacer.
Kenn koy samp sa mbër.
Ñu ne yéen ñi ne Abu Bakrin, lan moo tax ngeen ne Abu Bakrin na ko war a remplacer? Waaye ñu ne Abu Bakrin kat mooy ki njëkk a gëm rasul. Abu Bakrin kat moom la yonent bi tuddee as-Sadiq, ki dëggu. Abu Bakrin kat bi yonent bi di riñaan moom la àndal, moom la doon dégg baatam. Ba muy gàddaay kat moom la àndal dem. Xam nga kon am na ay preuve yu leer. Waaye Abu Bakrin moo ko war a remplacer waaye.
Ndeysaan.
Am ñu ne déedéet, Omar la.
Ñu ne tax ngeen ne Omar la? Ñu ne Omar ibnul Xataab moom la yonent bi bu Yàlla doon yónni beneen yonent, Omar lay doon. Parce que yonent bi moo ko wax.
Waaw waaw.
Yonent bi yan moo ne Omar seytaane bu ko gisee ci mbedd jàdd.
Day daw wallaay.
Yonent bi moo ne bi mu demee aljana na gis na fa kër goo xam ne làmp yay tàkk, nee nañ ko leeru Omar moo koy taal. Ko Omar moo moom kër gi. Waaye Omar mooy ki nga xam ne moo samp lislaam, moo ko taxawal. Keroog ba ñu ragalee. Kon Omar la war a doon. Ñooñu xam nga lay boobu leer na. Ñii dikk ni déedéet, Ousmane la. Ñu ne lu tax ngeen ni Ousmane la? Ñu ne Ousmane mooy ki mokkal alxuraan nag. Alxuraan gi nga xam moom la yónni ci ñun, xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Ak Ousmane moom la yonent bi daan dénk secret yi mu daan wax kenn, Ousmane la ko daan wax. Ousmane la yonent bi gënoon a respecté ci ñëpp. Parce que dañuy yonent bi ñëw nañ fekk ko, saaba yi ñëw nañ fekk ko mu tëdd noonu, comme ni nga koy faral di gisee ci gént. Mu tëdd ci wetu ndeyjoor gi, sampul conco bi nii, def nii.
Ndeysaan.
Léeg-léeg ci gént lu bari da nga koy gis yonent bi mu tëddee noonu.
Sallallahu.
Léeg-léeg nit sunu sëriñ su baax da nga leen di gisee noonu. Cheikhu Tidiane Chérif il Fatimi, boo koy gis ci mbalaanu wasifa, li ci ëpp noonu lay def.
Day sóonu, day ko
Day soonu, day soonu. Yonent bi daana tëddee noonu. Aboubacar ñëw nuyoo, yonent bi jógul fi mu toog, mu fay ko. Aboubacar toog, Omar ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ali ñëw mu fay ko, jógul fi mu toog. Ousmane ni tëli ne assalaamu aleykum, yonent bi ni bëri jóg defaraat toogaayam, ni wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñëpp jaaxle. Ousmane ñëw ba pare, Aboubacar ni ko yaa Rasulullahi, dinañ la laaj nag de. Mu ne lan? Ñu ne ko ñun ñëpp biñ dugg see changé wu position, waaye Ousmane dafa dugg si mel ni kilifa gu mag moo nga ne bëri jóg defaraat sa toogaay. Mu leen ndax ku Yàlla rusul du ngeen ko rus? Ñu ne ko ah. Mu ne man kat Jibril moo dikk ni ma Yàlla nee na dafa rus Ousmane, ndax Ousmane moom dafa rus Yàlla ba bu nekkee ci néegam moom kese rus naa summeeku di def yaramu neen, ndax rus ni Yàllaa ngi koy gis.
Ndeysaan.
Est-ce que di nga wax ci?
Ah kay.
Rus na ni Yàlla gis gi ko Yàlla gis, te xam mu xalaat moom dong ci biir néeg bu lëndëm, mu xalaat ni Yàlla nga koy gis, moo tax mu rus a summi tubayam.
Ndeysaan.
Da koy tëddaale noonu.
Ndeysaan.
Yàlla yëg loolu ni Jibril demal nga ne yonent bi mayit comme Ousmane daf maa rus ba du summi yéreem, mayit rus naa ko.
Ndeysaan.
Mun ne ko Yàlla rus dama koy rus mayit.
Waaw waaw.
Daal di jóg. Kon kooku valable na. Ñi ne Ali Abi Talib moo ko war a remplacer, ñu lu tax ngeen ne Ali Abi Talib waay? Ñu ne ah, Aliou nag mooy mbokkam ci deret. Xam nga loolu valable na.
Waaw waaw.
Te nag Aliou yonent bi nee na mooy buntu néegu xam-xam sëriñ bi.
Waaw.
Loolu tamit neexut a dindi de.
Déedéet.
Ah, te yonent bi moo ko yar. Te Aliou musta su jootal xërëm.
Est-ce que
Maanaam ñoom ñëpp ku nekk mas ngaa jaamu xërëm moom des Ali.
Ali.
Musta gëm benn yàlla, parce que yonent bi moo ko yar à l'âge de 8 ans, donc ala kulli xaal noonu lay demee. Mu ne musta jaamu xërëm. Kon ñeenti ñëpp dañoo valable. Benn yahut moo leen àtte. Yahut moo dikk ne leen waaw, dama leen di laaj seen diine ji lan moo ci ëpp valeur? Ñu ne ko julli juróom. Mu leen julli googu ndax seen yonent bi mas na koo wuute? Ñu ne ko waaw waaw, bi mu feebaree. Mu ne ba mu ko wuutee kan la wax na ko jiite? Ñu ne ko Aboubacar Sadiq la wax.
Waaw, ndeysaan.
Mu ne comme li ëpp valeur ci seen diine bi mu wuutee moom Aboubacar la ko sant mu diriger ko, kon Aboubacar boobu mooy wane ni moom moo war a jiite.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp ne ah, atte boobu wax dëgg Yàlla mënuñu ko wekki. Loolu tax Aboubacar nekk xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Def 2 ans jóge fa, Omar ñëw, xeex bi commencé. Ñu infiltré leen, commencé manigancé, manipuler, manipuler ba éliminer Omar.
Ba rey ko.
Ba rey ko.
Rey bu ñaaw a ñaaw te metti.
Wallahi, wallahi.
Rey bu ñaaw te metti, ndeysaan.
Wallahi. Ousmane ñëw, ñu rey ko parce que nee ña rey Omar jàpp nañ leen, Ousmane relâché leen parce que amul preuve, parce que Ousmane amul preuve.
Parce que dañu bëggoon mu jàpp.
Ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ni ñoo rey Omar, am na ñu soupçonné ñi ñoo rey Omar.
Te Te moom wóoru.
mbokki Omar. Te moom wóoru ko. Même bu soupçonné, xam nga justice boo fa demee, mën nañoo xam ne yow mi yaa sàcc, mais tant que amuñu preuve duñu la tëj.
Déedéet, kenn du la jàpp.
Xam nga avocat yi, ñoom juge yi, mën nañ xam ne waa ji moom wóor na ma ne xam nañ ñun moo sàcc xaalis bi, mais nag absence de preuve.
Preuve yu palpable la ñuy teg.
Preuve yu palpable moo tax ñu condamné la quand même. Mën nañu soupçonné ñii ñoo ko rey, soupçonné leen bu baax a baax a baax, mais amoo preuve. Moom nag mënul dem ci lu dul preuve.
Waaw waaw.
Sa njort rek doo ci àtte quoi.
Déedéet, déedéet.
Ah, kii daal ni ma ko xam naa ne wóor na ma ni moo ko rey, tëjal. Non, quand même, ça ne marche pas comme ça.
Déedéet, déedéet.
Léegi nag ñu mere ko ca loola ba am ñu dem ba ca loola ñu rey Ousmane. Aliou ñëw yi, xam nga digganteem ak yàgg ngeen ko dégg. Ak ñoom Zeydi nag ñooñu. Xam nga foofu la ñu infiltration bi njëkk a tàmbalee. Ñu fex leen ay secte séparé leen. Tuddee ñii salafiste yi, sunnite yi ñëw, yooyu commencé di judd après.
Après yonent bi sallallahu.
Après yonent bi. Ki njëkk a ñëw taxaw woote ni moo remplacé yonent bi te nekk ab dajjal ci kaw suuf.
Ah, am na.
Waaw.
Ku ñëw woote ni.
Moom mooy remplacé yonent bi, moo remplacé. Xam nga Jamono bi nga xam ne puissance bi mi ngi Irak. Puissance islamique ay 600 ans après yonent bi, 6 siècles après yonent bi, wala 5 siècles après yonent bi, nga xam ne booba xeex bi bëri woon na foofu entre jullit yi, entre croyants yi, entre musulmans yi. Ci la benn waay bu ñuy wax Xaasim Ibnu Hakim, moom la ñuy wax le prophète voilé. C'est franc-maçon yi dañu ko tuddee benn loge kooku.
Ah, ci seen loge yi.
Loge dafa am loge maçonnique boo xam ni turam kooku lañ ko jox. Xam nga ñu ngi koy wax la loge du prophète voilé, du prophète enchanté, la prophète enchantée, la prophète voilée. La loge du prophète voilé, al muqanna, ñoom noonu lañ koy waxee.
Al muxanna.
Ah, mooy borom le masque. Parce que daraan sol benn masque, kenn du gis kanam gi.
Daan masqué wu.
Daraan masqué wu. Rey na ay jullit yu dul jeex ci traité leen ay yéefar. Kon yow Hasim Ibnu Hakim, noonu mooy vrai nom, ñu koy woowee al muqanna, le masque, le masqué.
Est-ce que
Kooku moo jëkk a woote loolu.
Lii moom moo remplacé yonent Yàlla Muhammad.
Waaw, après mu jóge ñu rey ko, mu jóge fa, loolu continuer. Booba fekk na maçon yi taxaw nañ, yi ngi ruuma daal, parce que manipulation yëpp ñoom la woon ci biir diine yi depuis toujours. Yahuud yi ñu ngi ci seen ginnaaw, bien que am na ay juif yu jullite yu gëm Yàlla noonu la, mais juif yi ci saay saay sa ñoo ëpp. Yàlla wax na ne la am na ci yahuud yi ñu bani Israël ñoo xam ne ñu baax lañu, ñu gëm Yàlla lañu. Waaye nag lu bari ca ñoom ay kàccoor lañu.
Kàccoor lañu, dëgg la.
Kàccoor yooyu nag moo doon franc-maçon yooyu. Ñu commencé former ay kuréel nag di xool ci manipuler, parce que seytaane moo nekk derrière di leen utiliser. Di leen xool ni ñuy duggee ci biir l'islam, ni ñu koy infiltrer, def leen ay secte, tas leen. Dernière ko mu def ak ñoom ca Bagdad. Dernière réunion bi mu tenir rek dajjaal yooyu.
Ca Bagdad.
Ca Bagdad. Ci lañ jëlee décision bi nga xam ne ci lañ teg plan de travail, projet de travail bi ñu war a liggéey ci àddina bi pour nasaxal diine yépp, pour combattre l'humanité. Plan bi fa la ko Iblis génnee. Plan bi mooy lan? Dañoo toog ñu xalaat na lañ mën a def pour jëli fi diine ak gëm Yàlla ak humanité, civisme, civilisation humaine, ñu yàqu ko. Iblis ni leen ñaari point ngeen di jëkk a combattre, bu ngeen ko éliminer, lépp màbb.
Muy ban ak ban?
Waaw, s'il te plaît, ñu déglu bu baax a baax yi may wax. Iblis ni leen da ngeen fiy jëlee, da ngeen di isoler alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko yonent bi dee na. Mu ne déedéet, deewul, mu ngi dund ci xolu jullit yi.
Wallaahi.
Te loolu moo gën a nekk danger. Léegi da ngay jël ñaar yooyu. Pourquoi isoler alxuraan? Mu leen alxuraan mun leen ko fee jëlee ndax Yàllaa ci intervenir. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun.
wa inna lahu la Waaw.
Bu ngeen alxuraan ji, man Yàlla maa koy aar, maa koy protéger. Moo tax gars yi jéem nañ ko soppi ba tey. Bind nañuy téere kaamil, modifié, dugal yeneen baat, mais toujours gars yi dañ koy génnee. Borom xam-xam yi ñu mokkal alxuraan ci Sénégal, ñi mën alxuraan maîtriser ko.
Seggaat ko.
Seggaat ko, ñu la lii bokku ci, dindil sànni. Mënoo ci dugal dara. Loo ci wekk araf boo ci dindi ñu la delloo ci.
Ñu posaat ko ci, maa la ko wax.
Waaw, araf boo ci yokk bu ci bokkul ñun la dindil.
Maa la ko wax.
Kon donc mën naa ni mënatoo ko. Boo bu ñu lakkoon kaamil yëpp fii xëy na Sénégal Yàlla fi ne fi ñoo xamante ni si mën nañu bindaatal la kaamil.
Maa la ko wax, mën nañ ko beqi.
Wallaahi, li fi nekk ci ay daara ci Sénégal, ci diggante Tiwaawan ak Touba ak këri diine yi fi nekk.
Wallaahi, dañ koy beqi te duñ
Ay xale yu mokkal alxuraan ak mag ñoo barakallahu alhamdu.
Wallaahi.
Mu leen donc comme alxuraan mu leen ko fi jëlee, da ngeen koy isolé. Ñu ne ko lan mooy isolé alxuraan? Mu ne da ngeen di fexe ba jullit yi bu ñu jàngati, déglu bu baax ngir Yàlla. Bu ñu fexee waxtaan ci alxuraan ci profondeur yi, bu ñu ko waxtaanee alxuraan, di def reste di maanaam di waxtaan ci alxuraan.
Di gëstu
di ko gëstu alxuraan ci biiram. Ñu leen bu ñu ko defee ñëpp dinañ mujj gëm alxuraan.
Wallaahi, wallaahi.
Parce que en réalité question yi am yëpp, réponse yi mi ngi ci alxuraan.
Maa la ko wax.
Kon foog ngeen fexe ba ñoom alxuraan buñ ciy wax na nekk loo xam dañ koy teg nii rek ay meuble.
Ñàkkal ko fayda.
Rafetale ko jàkka yi, rafetale ko bibliothèque yi, ku gën a neex baat, ku dàq tajwid, loolu lañ koy doyee, mais point barre. Mais quand à jël aaya alxuraan def ko débat, mas ngaa gis ci Sénégal ñu jël benn aaya alxuraan def ko débat?
Déedéet.
Aaya bii la ñuy toj, boroom xam-xam yi toog, ñu koy indi ci nature yëpp, ci philosophie, ci science, ci astronomie, ci biologie, ci psychologie, ci côté amul.
Amul.
Déedéet, alxuraan li ñu koy doyee partout dans le monde, c'est comme ça.
Amul.
Li ñu koy doyee mooy rafetale ko bibliothèque yi. Il faut que ñu nangu dëgg gi.
Di ko
La vérité, il faut que ñun jullit yi ñu regarder la vérité en face ni li mu am.
Di rafetale ko bibliothèque yi, rafetale ko jàkka yi, ak ku gën a neex baat, ku dàq na concours yi rëy, ñu defar, ñëw jàng alxuraan yu neex, ñu ne macha Allah, di gagné, ñu jox ko médaille, mu dem yoonam, point barre, fa la yem.
Te amaana sax kii gën a neex baat di jàng alxuraan, boo demee sax gëmul ci li ñuy wax dara lu
Mu gëm ko, mu ñàkk ko gëm, amul benn njëriñ. L'essentiel mooy li alxuraan li ko taxoon a jóg defu ko.
Dëgg la.
Dañ ko def son rek, lañ ko def son musique bu neex. Ñu koy jàng mu neex, oh, ñuy daanu, ah, neex na, macha Allah. Bon, mais quant à Yàlla li ñu ci bëggoon, message bi, contenu wu alxuraan la Yàlla bëgg ngeen jëfandikoo ko, ngeen waxtaane ko.
Dugg ba ci yokk ga.
Mooy contenu bi li mu ëmb.
Allahu akbar, allahu akbar.
Mu ne kon da ngeen koy isolé ba nga xam ne loolu du am. Ñu ne ko mais naka la ñuy def ba loolu du am? Naka la ñuy def ba ñoom alxuraan boobu duñ ko def, duñ ci def loolu? Gis nga, c'est maanaam bu leen waxee ñu ne li ngeen def, dañaan ko comment. Moo tax ma ne damaa bëgg pourquoi et comment, parce que mooy tax mu leer. Lu tax ak naka. Lu tax ñu ne ko lan la ñuy def? D'accord nañ léegi ñu fexe isolé alxuraan ba ñoom duñ ko jàng, duñ ko waxtaanee, mais naka la ñuy def ba loolu mën a nekk? Iblis ni leen da ngeen di fexe d'abord ñaar. Ñu tax mu ne ñoom bu ñu nekk ci jàmm te bu ñu juboo nañu noonoo. Mu leen gis nga bu ñu nekkee ci guerre, ay guerre rek tout le temps, jullit yaa ngi guerre. Mu ne ko fu ñuy taleetee alxuraan? Dootuñu ko tal.
Xam nga waa Palestine tal tal.
Dootuñu ko tal.
Wallaay, te ñu ngi
Beneen bi stop, mu ne ko bu ñu noonoowee, boobu gën a am importance que guerre bi. Bu ñu noonoowee bañante ci seen biir ñoom jullit yi, mu ne ah, mu ne ko dootuñu waxtaanee alxuraan, seenu noonoo rek la ñuy waxtaanee.
Naa la ko wax.
Fu ñaari jullit dajee, xam nga lu ñuy wax? Yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo topp sunna. Déedéet, yéen topp leen sunna, yéen ay yéefar ngeen. Ku ne tam sa morom dëmm. Kenn ku nekk sa morom baaxoo. Ci loolu la ñu nekk, polémique boobu. Alxuraan dañ koy fàtte, donc dañ ko isolé. Vous voyez, on a isolé le Coran di discuter ci yoo xam ne ay détails la. Maa la gën sëriñ, yéen gëmu leen dara, yéen ay yéefar ngeen, ñun ñoo nekk ci sunna, yéen sikkim bi fii la war a taxaw, noonu socc ba la nga war a soccoo. Ay détails yoo xam ne tekkiwul dara, du diine. Ca la ñuy yendu, ca la ñuy fanaan. Alxuraan ñu isolé ko, fàtte ko. Ñu ne ko d'accord, boobu leer na. Xam nañ ko, mais naka la ñuy def ba ñoom ñu nekk ci jàmm noonoo? Question ñëwaat.
Nekk ci jàmm ba pare noonoo.
Dootu ñu nekk ci jàmm ba pare noonoo, naka la ñuy def ba loolu am? Parce que ñoom lu leen Iblis wax, ñu ne ko mais naka? Iblis leen da ngeen leen di infiltrer. Infiltration bi ngi ñëw kon. Da ngeen leen di infiltrer, dugg ci seen biir. Ñii bokk ca murid ya, ñii bokk ca tijaan ya, ñii bokk ca laayeen ya, ñii bokk ca xaadir ya. Ñooña dañuy bind ay téere. Ka ca murid yi nay bind ay téere di tam dëmmu tijaan ya. Ka ca tijaan nay bind téere di tam dëmmu laayeen ya. Ka ca laayeen nay bind téere di xas xaadir ya. Ka ca xaadir ya nay xas waa Fuuta. Téere yooyu nañ ko bind bàyyi ko foofu. Buñ ko génnee ba génération bi ñu bokkal faatu ba ñëpp génn àddina, génération bi ñëw doonu téere yooyu, noonu la ñuy def ñu dañ leen di bañ.
Billaahi, billaahi.
Mbañal gu dul dakk mukk.
Billaahi.
Ngir Yàlla, mbañal gu dul dakk mukk. Xamul tax mbañal gu dul dakk mooy da ngeen a bañante ci pas-pas. Bañante wu leen ci leneen, ci pas-pas. Xam nga nit bu ñu noonoo, ñaari jullit bu ñu noonoo ci leneen lu dul pas-pas, mën nañoo retrouver wu.
Dëgg la.
Waaye bu ñu noonoo ci pas-pas, mukk.
du ñu gaaw a gindi ko Du ñu gaaw a gindi ko ci àdduna.
Du ñu déggante mukk.
Mukk.
Parce que yow dama lay xoolee noonu tijaan, yow nga may xoolee noonu murit.
Maa la ko wax.
Du ma wax lu dégg, doo wax lu ma dégg. Kii di ma xoolee loolu noonu xaadir, kii di kazalika. Loolu la ñuy liggéey ci ay sunnite ak chiite ak salafiste. Moo tax dañuy tegantey bomb. Da ngay gis ku yenu bomb dugg ak moom ci biir jàkka. Jàkka laa wax, waxuma ca mbedd ma, waxuma ca marché ba. Ci biir jàkka ji ñu naan allahu akbar, laa ilaha illallah, fa nga koy dugal mu ne mbel ñëpp dee, jàkka ji màbb, nga ne laa ilaha illallah. Loolu wuute la. Loolu du wuute.
Déedéet.
Loolu noonoo la.
Non la, dëgg la.
Xen la, xen.
Bañan la, bañante la.
Xen bu rage bu bon. Loolu lañu infiltré, loolu ko mën a indi mooy téere yi indi loola. Ñoom fekkuñu ko boobaak léegi, ëpp na 600 at, ëpp na, mat na 1000 at ba ñuy def loolu. Infiltration yooyu ci biir kuréel yëpp, infiltré leen, bind fa ay téere, wàcc fa ànd ak kilifa ya. Ñu ne ko boobu leer na, mën nañ ko def. Léegi yonent bi ngeen ñu rey ko moo ñu jaaxal, bii moom a gën a intéressé. Sëñ bi, Yàlla ñu ko temps bi may de ngir Yàlla, parce que bëgguma mu dagg bi.
Non, bii kay warul dagg, bii kay moom warul dagg, dem ci rek.
Ñu ne ko même bu ñu gars yi mën a dimbali ngir Yàlla ñu bañ ko dagg.
Waaw.
Ba ma eggale fii rek quoi. Ñu ne ko yonent bi ngeen ñu rey ko nag moo ñu gën a jaaxal.
Te moom Te moom dee na ba pare.
Pourquoi yonent bi? Te mu dee na pare, nga ne ñu deewul, mi ngi dund ci xol yi. Pourquoi yonent bi d'abord? Pourquoi yonent bi? Mun leen Iblis ni leen, Iblis ay wax ngir Yàlla. Gis ngeen seen yonent boobu? Ñu ne ko ah. Mu ne tant que ñoom ñu ngi koy màggal. Ñu ne ko ah. Mu ne Yàlla du leen alak de. Iblis ay wax de.
Allahu akbar.
Ndax Yàlla wax ne wa maa kaana Allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Jaaduwul ci man Yàlla ma di leen mbugal fekk yow Rasulullahi yaa ngi ci seen biir. Nekk googu mu nekk seen biir mooy lan? Mooy mbooloo mi toog naan allahumma salli ala sayyidi, dundal yonent bi ci seen biir, yonent bi mi ngi ci seen biir.
Wallahi.
Da ngay xool jamonoy burd. Burd.
Mawlaaya salli.
Jaww ji ni nga yëgee jaww ji am benn atmosphère de paix booy sentir. Li may wax, kuy nit sa xol tuuti nekk ci di nga ko yëg. Da ngay yëg ni guddi yooyu jaww ji dafay am benn nooy nooy bu ci nekk. Da ngay respirer benn ngelaw boo xam ne bokkut ak gën a nooy. Sa xol day naat, day dund. Da ngay yëg ni weer bi dafa mel dafa wàcc si.
Wallahi.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan.
Wallahi.
Yonent bi mi ngi seen biir.
Wallahi.
Yàlla waxal boppam ni du ma leen mbugal de tant que yow yonent bi yaa ngi seen biir. Xam nga damay wax ni man, xam nga man nee naa man aaya boobu moo gën a mat a tiitaroo ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala Li muy rëy rëy rëy, pour man bee ko gën a rëy.
nabi. Dëgg la.
Jaaduwul ci man Yàlla, warul ci man Yàlla ma di leen mbugal de tant que yow yaa ngi seen biir. Est-ce que gis nga loolu ni mu grave?
Ok.
Njaga, de tant que yaa ngi ci biir bàkkaarkat yi ak tooñkat yi nekk nga nekk seen biir, tax na du ma leen def dara. Mais respect mënul passé loolu.
Dëgg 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 dëgg.
Moo tax Iblis xam ko ni leen de tant que ñoom ñi ngi màggal seen yonent boobu, Yàlla du leen alak mukk. Moo tax ñoom ñi dikk bëgg bañ nga màggal ko, ñu ne non, bidaa la, gàmmu bidaa la, toog naan allahumma salli bidaa la.
Subhanallah.
Pour éliminer yonent bi la, pour éliminer ko ci yow, éliminer yonent bi ci yow, nga am rupture ak moom. Ñu ne ko d'accord, dégg nañ boobu ak lan? Mu ne seen yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi def ay salaatu ala nabi, di julli ci moom. Ñu ne ko ah, ngir Yàlla déglu bu baax. Mu ne ko dafay nekk leer gu nekk ci seen xol yi, di leen gindi ba du ñu réer même bu ñu jàngul.
Waaw, dëgg la de.
Yonent boobu de tant que ñoom ñi ngi naan allahumma salli, allahumma salli, yonent Iblis ay wax de. Allahumma salli googu day nekk ci ñoom leer gu nekk ci seen xol yi di leen gindi, donte ni ñoom jànguñu, duñu réer. Yàllaa ko wax. Yaa ayyuhal lazina taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi. Topp leen yonent bi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Ñaari paar yooyu mooy lan? Yu'tikum kiflayni min rahmatihi yooyu Yàlla wax, ma jox leen ñaari caar ci sama yërmande. Mooy lan? Mooy leeruk alquran, mooy leeruk sunna, mooy xaqiqa, mooy sharia, mooy leeruk Yàlla, mooy leeruk yonent bi. Mooy ñaari paar yi. Waaye ñaari paar yooyu mooy leeruk Seexu Tijaani, mooy leeru yonent bi ba tey.
Wallahi, muy jalaal ak jamaal.
Mooy salaatal faatihi, mooy jawharatul kamal.
Est-ce que, est-ce que.
Mooy sharia, mooy xaqiqa.
Est-ce que.
Yu'tikum kiflayni min rahmatihi, ma jox leen ñaari paar ci sama yërmande. Yamu ci de. Ñu ne ko ak lan? Mu ne waj'al lakum nuuran tamsuuna bihi, ma defal leen leer goo xam ne moo leen di gindi ci lëndëmi suuf. Dégg nga wax ji ngir Yàlla.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ci topp yonent bi la wax ne mu koy dégg, man salaatu ala nabi moo la koy may.
Dëgg la.
Wa yaxfir lakum, ba pare ma supprimer seeni bàkkaar. Lii lépp Yàlla nee na dinaa leen ko defal bu ngeen toppee yonent bi. Iblis moo tax mu ne kon da ngeen di fexe ba bu ñu julleeti ci yonent bi, dañ ko bàyyi. Moo tax ñoo dikk ne la li ngeen def bidaa la, salaatu bi amul fenn, yonent bi daaw ko def, toog naan fii dajaloo fee naan allahumma salli bidaa la, parce que Iblis dafa bëgg supprimer yooyu pour nga bàyyi ko. Parce que yonent bi mooy lumière, mooy ndox, mooy liquide bi nga xam ne mooy arrosé sa xol pour sa iman mën a développer, màgg. Leeru yonent bi moo koy def.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne ko ak lan? Iblis yamu ca de. Mu leen gis nga seen yonent boobu da tànk ñoom ñi ngi am ci moom cofeel di ko bëgg. Ñu ko ah, mu ne cofeel googu dana leen womat bu dugaleen aljana donte ne ay kàccoor lañ. Bëgg yonent bi. Mu ne dana leen di womat bu dugaleen aljana donte ne ay kàccoor lañu. Bu ñu bëggee Rasulullahi duñ dem safara mukk.
Wallahi.
Te billahi lazi, nit ku bëgg yonent bi du dem safara.
Sa góor gi wax na ko: xubbu Taaha lil muznibina Wa amaanun min hawli yawma liqaa'i.
Wallahi, wallahi. Wallahi.
Wallahi, sa góor gi Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh.
Bëgg Rasulullahi texe la ci defkatu ñaawteef yu mag yi.
Wallahi, wallahi, waaw.
Waxul bët bu kii de, defkatu ñaawteef yi.
Lil muznibina.
Waaw, yiy def bàkkaar yu mag yi.
Bàkkaar yu
bëgg Rasulullahi da leen di sauver.
Wallahi.
Moo tax moom wa damm duna riyaaya.
Wallahi.
Mu mel na mu mel ca moom.
Wallahi.
Mu dugg ci ay yokkam.
Mu ne inna xubba nabi xaalata laxmi.
Xaalata laxmi.
Wa izaami wa damma duna riyaaya.
Wa damma duna riyaaya.
Wallahi, wallahi.
Parce que loolu mooy dund gi. Iblis yooyu nag la comprendre. Mu bëgg ngeen bàyyi ko. Moo tax mu leen kon na ngeen éliminer yonent moom. Parce que yëpp buñ ko bëggee rek, yëpp dañuy sauver, dañuy sauver. Maanaam buñ ko bëggee dañuy sauver, bu ñu toppee yonent bi dañuy sauver, parce que yonent bi mooy leer gi nga xam ne moo lay gindi ci alxuraan. Bu dul woon leeru yonent bi, bu dul woon ak leeru yonent bi, alxuraan dafay nekk source de conflit. Dañ ciy gëlëm, duñ ci réer. Moo tax beneen partie bi Iblis jëlaat mooy partie bi nga xam dañ naan la non non, alxuraan rek, éliminer yonent bi, mooy ñi tuddee xuraanit. Am na benn dajal bu ñuul kukk boo ciy gis mu ciy wax lu bare.
Ah kay, ah kay.
Ne xuraanit, ñun alxuraan la ñuy topp. Waxul dëgg, toppul alxuraan.
Parce que bu toppee Alxuraan topp yonent bi.
Maa la ko wax.
Yàlla moo ne attiiwu Allaha wa attiiwu rasula.
Wallaahi.
Léegi attiiwu rasula boobu fu mu koy teg? Du ne moom Alxuraan kese lay topp, te Yàlla ni ko toppal yonent bi. Léegi moom topp yonent bi, kon moom nu mu koy def? Na leen leeral lool ngir Yàlla.
Te sax te Alxuraan sax, Yàlla sax nee na in tuti'uhu tahtadu, bu ko toppee jub.
Góor ko toppee jub.
In tuti'uhu tahtadu.
waaye Wa aminu bi rasulihi. Daf cee boole sax lu gën a garaaw, topp leen ko, gëm leen ko. Ni ngay gëmee Yàlla nga gëmee ko yonent bi. Yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi. Ragal leen Yàlla te ngeen gëm yonent bi.